Ñoom police.
Bàyyi nañ ma, waaw, bàyyi nañ ma ma noppalu 2 jours.
Ok.
Troisième jour bi ñu woo ma. Biñ ma madame cooli nu mu demee. Gel bi foo xamante ak moom.
Policier yi.
Si sa jëmu bopp ñu ne ma police ñëw na fi pour déglu la.
Loolu laan demee affaire bi.
Boo xoolee, waaw, boo xoolee vidéo bi.
Yow affaire bi amee, yow jël nañ la yóbbu hôpital.
Waaw, jël nañ ma yóbbu hôpital.
Ok, après police ñëw na si kër gi pour def constat.
Waaw, police ñëw na si kër gi.
Ok, loolu ban Police la?
def constat. Police bi nekk fii Grand Yoff.
Police Grand Yoff.
Police Grand Yoff.
Ok.
Waaw.
Ok.
Ñoom ñoo ñëw def constat.
Ok.
Biñ defee constat après dañoo ñëw si hôpital bi. Biñ ñëwee si hôpital bi, ñu demandé ma, posé ma ay question.
Ok.
Madame, cooli nu mu demee, gel bi foo xamante ak moom, loo jotee ak moom, da nga jot ay menaces am, da nga def lii, am nga preuve yi? Ma yëkkati yëpp wax leen. Ñu ne ma comme instant bi da nga nekk, dañ lay faj pareego, dinañ la convoqué nga ñëw parce que foog ñu dégluwaat.
Voilà. Léegi Wade, taxawal foofu.
D'accord.
Wade.
Waaw, yónnee naa la.
Posal foofu. Lii mooy li may wax depuis le départ. Kii Rox daf ko porter plainte cybercriminalité. Donc cybercriminalité ci plainte boobu noonu, comme dafa am fu mu yem, moom mënul porter waat plainte ci les mêmes faits cybercriminalité, parce que ay saaga ndey lañu séqante. Taf photo, moom Rox taful photo yaayam. Donc Rox laal jëkkër ji, moom mënul porter plainte pour jëkkër ji. Donc elle a passé à l'acte supérieur bi nga xam ni mooy indi wàllu crime, romb cybercriminalité, parce que la mu naan ñu laaj ko preuve, loolu c'est pour la cybercriminalité. Loolu pour cybercriminalité la. Lépp luy audiovisuel, vidéo, loo dagg, cybercriminalité nga koy yóbbu, pas DIC, pas police Grand Yoff. Cybercriminalité ngay porter plainte. Donc bi mu téyee toutes ces coupures là, munu ci porter plainte. Donc elle a réalisé scénario bi nga xam ne moom moo koy jox droit. Scénario boobu, comme bu xaaree Rox du ko gis. Mais écoutez bien, c'est dit. Lan la wax? Dangaa xam xale bi, foo xamee xale bu jigéen bi, daf laa menacé, jox ñu menaces yi. Donc est-ce que si c'était réel, Gagne Siri Fall naaru daf ko mën a xam, dafa mën a jox police ay menaces su Gagne Siri Fall, wala elle a visé Rox? Donc directement Rox le visé. Donc forcément la police peut comprendre que Gagne Siri Fall, c'est Rox. Balaa ñu koy comprendre, mais c'est trop tard, parce que Rox la chancelière, avatar la, profil la, c'est pas un nom, c'est pas un prénom, c'est un avatar virtuel.
Un pseudo.
C'est un pseudo. Donc moom feeñal na boppam. Dangaa xam xale bu jigéen bi, daf laa menacé, ma jël fee yépp jox leen ko. Donc si la dame boo leen ne femme bi échappé na, daw na, dem na, laaluma, violé wu ma, xale bu góor moo yëkkati sama robe, femme bi yëkkatiwul sama robe, bi muy dugg ci kër gi tëjuñu buntu kër gi, mère bi daf ko fàtte, bi muy dugg ci sama appartement sama rakk ko ubbil, moom poñewu ko de, ñeneen na ko poñe dugal ko ci douche bi. Yéen a ngi dégg, moom poñewu ma ci biir salon bi, dóoruma fa, ñeneen na ma dóor, moom saaga ndey la ma def. Donc forcément la police va te demander qu'est-ce que tu as sur cette dame. Donc qu'est-ce que tu vas donner? Des menaces. Nee na ma yëkkati ko jox leen ko. Kon ci biir hôpital moom yóbbaale na menaces yi, si vous comprenez très bien. Ba mu yàgg mu ne ma wax leen menaces yi ni mu demee. Donc elle les a pas dit les menaces de Gagne Siri Fall, donc elle dit les menaces de Rokhaya Daba Fall. Ñu ne la nan nga ko xamee? Nga ni ah, xawma turam, Rox la chancelière laa xam. Ñu ne d'accord, fan la dëkk? Mais diw mooy yaayam, diw mooy yaayam. Forcément elles ont même maman et même papa. Fan lañ dëkk? Ba Kër Massar lañ dëkk ou Pikine lañu dëkk. Donc forcément da nga accuser Gagne Siri Fall, mais visé, parce que day mel ni Rox lan jàpp. Donc léegi jaaroo cybercriminalité parce que daf la fa porté woon plainte. Donc si cette demande là bu enquête beeg lépp redescendre ñëwaat ba cybercriminalité, parce que foog nit ñi xam ni dossier ba ko Rox porté plainte, dossier bii du moo koy ubbiwaat, déedéet. Il va falloir que Rox ak Gagne Siri Fall dem activer lu waat plainte boobu, mu mën a yeggaat ci procureur. Donc si le procureur saisit les deux dossiers en même temps, il va trouver les correspondances des prénoms et les noms de famille. Donc Rokhaya Fall n'est pas Gagne Siri Fall.
Mais Rokhaya Fall, c'est le prénom de Rokhaya Fall qui a condamné Gagne Siri Fall. Loolu enquêteur bu mu mënul nax amul ci àdduna, parce que victime bi ñëw na nee la amul relevé d'empreinte. Victime bi ñëw na nee la xale bu jigéen bi bàyyiwu fi dara. Xale bu jigéen bi postillonné, mënul postillonné parce que dafa takk masque. Donc victime bi nee na dajjiwul buntu bi, kon laalul buntu kër yi. Fooy chercher ji relevé d'empreinte digitale? Victime bi nee na Babacar a ko ubbil, kon enquêteur bi du chercher à ce que mu touché clé yi. Mënul xool ne Gagne Siri Fall téye na caabi yi, mu fay dem di seeti empreinte digitale am. Kon kii dafa am ku mu complot, complot bu clair. Moom ci boppam waxal na ko boppam fii, waxal na ko boppam. Wadd indiwaatal loolu nga dégg li muy wax. Daf la menacé. Ana preuve yi? Foo xamee xale bu jigéen, fan ngeen xamante, daf la menacé. Est-ce que Gagne Siri Fall dafa nekk TikTok? Tegaat ko mbooloo mi ñëpp déggandoo ko. Ba pare ñu soog a ñëw différence version yi muy am ci néeg bi.
Xam na fan ba fan laa bëgg mu buuxee ko fu muy naan sama koñ amul, sama koñ amul Wàdd sama. Yéen a ngi may dégg? Sama koñ amul, sama koñ amul caméra, sama kër amul caméra, sama koñ amul caméra, parce que fii lii la wax.
Teg leen ñaari version yépp.
Fëgguma kenn, nekkuma ak kenn, man rek maa nekk. Dugguma, dugalantewuma ak kenn. Sama doom wàcc bi mu wàccee.
Dégg nga lu mu wax fii? Kon nan la mën a xamee koñ bi amul caméra?
Merci beaucoup. Léegi nag beneen bi mooy fi may ñëwaat fii, mooy fi muy wax naan njëkkoon nañ fi ñëw, ki ma dendal nee na ma njëkkoon nañ fi ñëw, ñu fëgg, tijjilu leen, ñu wàcc escalier yi. Fan yëpp maa ngi koy répété, dafay kolewaat ak lii muy wax ci hôpital bi. Mu ne ki ma njëkkoon sama ki ma dendal, ki ma dendal. Xam nga kon ki ma dendal, voisin bi nga dendal nekkul voisin boo xam ne ci suuf la dëkk, nga dëkk ci kaw. Donc mitoyen lañ, mitoyen ngeen yéen ñaar ci même bunt mooy tëj seeni appartement. Vous êtes des mitoyens, mooy li tubaab bi di wax mitoyen, mooy voisin boo takkalool appartement. Parce que dafa ni ki ma dendal, sama dëkkandoo bi, nee na ma ñii de njëkkoon nañ fi ñëw fëgg ne diw la ñuy laajte. Mu ne leen voisin de palier, mu ne leen dem leen ki bu ngeen di seet nit da ngeen koy woo. Mu ne ñooñu band yi daal di wàcc escalier yi dem. Kon vous comprenez que naaru am na ay voisin de palier ci ay explication am, waxuma dans la vraie vie de, ci ay explication am. Léegi kon voisin boobu dañuy comprendre ni daam tamit dafa daw wàcc woowi dëkkandoo yi. Kon voisin boobu moom bu dee moo dem bàyyi nu mu tudd, bàyyi bunt bi tëjuwul, voisin yi ci suuf boo wàccee bunt bi ci suuf rez-de-chaussée bi dina tëju. Mais loolu yëpp amul solo. Li am solo moom mooy bandi yi bu ñu rombee bunt boobu dugg, kii dafa julli ji woon, xëy na ñëwaatul, jub dafa julli dee ci jàkka ja, ñibbi si waatul. Mais le problème mooy bu dee ñaari appartement yooyu kese fa nekk, ndaw si dugg, kon xale yi ñoom, xale bandi yi pardon, ñëwaat, parce que bi ñu njëkkee ñëw tijjilu leen, tijjilu leen. Bu njëkkee ñëw yow boo gisee loo soupçonné tijjiloo leen. Léegi voisin boobu bu fekkee ne dafa wàcc julli ji tëjul bunt bi, daam mu ngi woon ci kër gi, naaroo ngi ci kër gi, ñoom diggante boobu kenn génn ci ñoom tëj bunt boobu. Est-ce que Babacar yor na caabi boobu? Naaru dafay fen. Loolu amul, loolu amul. Daam tamit dafa wàcc dem. Léegi fi mu dëkk kon ana ñeneen ñi? Ñi ci suuf lañ daw woote ji. Kon ñooñu xanaa ay complice lañ. Moom ngeen dégg mu waxal boppam fii nii. Xam ngeen lan la fi wax? Xool leen bin koy dóor bu ko wàdd tegaatee. Dafa am version boo xam ne dafa ne ci lañ ma dóoree ci biir saal bi, buux ma ci saal bi, ci la ma ku góor ki njëkk a wekk. Bi ma wekkee ci góor ku góor ki après nangam bi ñu demaatee ba ci canapé bi, ñu yëkkati robe bi wàcc ji li wàdd. Léegi dellul fii, nga delluwaat ba ci néeg bi, nga xool fi muy fayee par rapport ak version bi Rimus yor, nga xool moom ban moment lay fay lakk gi. Dëkkandoo yi ci suuf la daam dem woowi. Fii dafa ni koñ bi amul caméra, mu éliminer koñ bi amul caméra ba pare mu ne waa koñ bi ñëpp a ñëw, fii dafa fees dell. Moo tax ma ni la mu ne buñ demee tribunal affaire bi dafay am ay témoins, forcément dafay am ay témoins. Xam nga yan témoins lay am? Mooy témoin boo xam ne dafa ñëw fekk sa kër di tàkk. Effectivement, Babacar nous a révélé que tàkk-tàkk am na, incendie volontaire la, naaru moo ko def.
Non, mais Abdou, est-ce que xam nga ni Naaru day confirmer ni voisin bi xam na ñan la, xam na ni ñan la?
Incendie Volontaire, volontaire.
Voisin bi ci suuf.
Ça veut dire que
Non, mënu ko. Nañu bañ a jaxase par exemple. Wala léegi xam nga lan la, demal de yow defal sa analyse, après boo paree nga ñëw, parce que sinon après li ñuy développer, en fait li ñuy analyser day jaxasoo.
Non,
Dañuy jël sa analyse di ko boole ak sama bos. Man fi may indi sama fi may indi concentration bi moom mooy ci départ bi dama ni Naaru lenn la am muy délit la toppee Rox. Délit boobu la jël def ko crime, mooy maanaam nit ku toog di la menacer, kooku menace yooyu rek kese nga war a jël dem porter ji ci plainte. Tu n'as aucun droit de réaliser ces menaces en scénario film, théâtre. Naaru nag lii la def. Voilà, lii la def. Dafa jël menaces yi mu dem moom def ko réalité dégg. Donc léegi crime boobu moom lañ koy toppee moom, parce que yaa déggal sa bopp. Maa ngi koy répéter di ko répéter, j'espère que les gens, ils ont compris ce que je veux dire. Dafa daaneel boppam ci biir wax bi li mu wax policiers yi, parce que moom elle a fait comprendre que Rox, c'est Gagne Siri Fall. Donc loolu enquêteur bu nekk mën na la nax. Demal, moo tax ma ni Rox bu ñëwoon ci jour boobu foofu dañ koy jàpp, parce que moom Rox la joxe. Dafa yaakaaroon Rox ngi biir Sénégal. Bi muy tëgg scénario bi, c'était pour la présence de Rox au Sénégal. Léegi dimbali ma rek nga tegaat fi muy waxee policiers yi laaj man foo xamee xale bu jigéen bi. Xale bu jigéen te moom moo ne woon feeñuwul. Xale bu jigéen bi moo ne woon moom rek la ci xàmmee ndax masque la takk. Moom maa waxaat fii ñu laaj ma preuve ndaxam daf la mën a daf la menacé. Da ngaa yor menace yim la menacé. Kon kay elle les a parlé des menaces. Kon elle avait déjà loo xam ne nii jéem na porter plainte Rox ci moom kiiwul. Indil audio bi, indil audio bi nga dégg li mu wax. Moom moo ko waxal boppam de. Bu fekkee ne xale bu jigéen bi daf la menacé, mu ne ma jël menace yëpp jox ko, fan la ko Rox, fan la ko Gagne Siri Fall di menacé? Menace Rox la joxe. Wàdd sa micro bi dafa tëju.
Fii sax lu ma fi wàcc bëriwul. Moom si jëmu boppam mu ne am na ñu fi njëkk a ñëw fëgg ba sonn, kenn ubbilu leen. Mu ne kan ngeen di seet? Mu ne diw la ñuy seet. Mu ne ko booy seet diw danga koy oo téléphone, nekku fi. Si lañu wàcc ñu dem seen yoon. Yaa ngi dégg? Pour la deuxième fois.
Léegi taxawal foofu, taxawal foofu.
biñ ñëwaatee ñu am accès si bunt bi dugg.
Wàdd.
Biñ duggee ñu yéeg man fi ma dëkkee.
Oh.
Biñ ñëwee ma joxe sama turu sœur, dugg am accès dugg ci biir appartement bi.
Wàdd.
Biñ duggee ci biir appartement bi, sama frère ubbil leen. Biñ jëlee sama frère tëj ko ci douche bi.
Wade déggul dara te
Si lañ ma si laa génn rek ñu poñe ma ma sama biir saal.
Sa frère xale la.
Moto yi tëj leen micro Wade.
Sama frère kii la ay 18 ans, 19 ans Babacar.
Maa ngi koy tëj Est-ce que ñu dégg?
Ñu jàpp ko tëj ko aussi.
Waaw, ay 19 ans, waaw.
Kii déggul dara.
Waaw, lu tax ñu wàcce ko? Ñoom wàcce nañ ko di.
Non, maa doon essayé tëj micro am comme ça mu defaat demande.
Xam nga fan nga déggee foofu Rimus? Lii ñëpp ko déggandoo. Njëkk nañ fi ñëw ñu fëgg voisin bi.
Gisuma ko pour jël ko.
Voisin bi ne leen ki ngeen di seet nekku fi, ñu wàcc dem. Kon Naaru am comme Naaru ci biir waxam créé na fa benn voisin de palier, mooy koo xam ne yéen a dëkkandoo ci premier étage bi, ngeen am seen buntu bopp. Buntu boobu tamit moo ni bandi yi wàcc bi mu leen tijjulee ñu wàcc dem seen yoon. Foofu tamit moo waxaat ni daam bin tijji bin agressé, daam dafa wàcc daw. Kon foofu am na voisin de palier, kenn mënu ko dindi. Beneen bi mooy yéen a déggal seen bopp mu ne dafa joxe ay menaces. Xale bu jigéen bi foo ko xamee daf la menacé, mu ne waaw daf ko menacé, mu yëkkati preuve yi joxe. Mais fan la ko Gagne Siri Fall mën a gise ba di ko menacé?
Abdou, version baa ngi nii bi mu nekkee ak doomu ndeyam.
Fekk nañ ko effectivement ci biir këram, agressé ko, te ki ko agressé daa am lu mu ko wax. Même bu dee ngeen ne xàmmee na parce que daa takk masque wala xàmmeewul, te yàgg na gis kooku photo. Tey jii Moom kooku dafa am lu mu ko wax encore lu gën a prouvé waat, mooy que ne suñu papa bi ngay taf dina nangam taan sa ndey, sa yaay, suñu yaay bi ngay taf dina nangam taan sa ndey si loolu. Bon tey ku ñu taf moo ñëw pour défendre liñ ko tafee. Loolu rek wax la, loolu rek feeñal nga sa bopp, yow la kan. Loolu kese feeñal na sa bopp. Gars yi, nit yi xel la ñuy demee, on réfléchit. Fii du ñu ñëw rek di ratatatatat foog ne làmmiñ da lay génnee ci lépp. Non, non, làmmiñ du si lu mu la dugal la génne la ci de, demeewul noonu. Naaru fekk nañ ko ci biir këram, ñaari jigéen, ñaari góor ñëw fëgg buntam, rakkam bu góor. Naaru fekk na dugg na ci biir toilette am tuuri ndox, rakkam bu góor ne kookan la. Bi mu ne kookan la, ñi ñëw dañoo joxe turu rakkam.
Naaru.
Turu.
Waaw.
Version Naaru laa doon wax, parce que si vous savez que la version de Jessica n'est pas très importante sur un dossier. Mais Naaru am na fu muy waxee, bu dee boobu yor nga ko, boobu laa doon laaj. Am na fu muy waxee li mu wax nii, am na fu mu koy waxee, fi ñu duggee ci këram ak fi ñu koy jiima yàqataaneek yooyu.
Ñu xam histoire bi.
Rimouche, indiwaatal fi naaru di waxee moom bi
Demee di ngeen gis ne dafa mën gaaruwaale.
Fii version wa moom ak Jessica la kon bi.
Fi muy waxee.
Di ngeen gis ne moom mënul téye dara, lu ñëw ci TikTok bi da ciy wax, parce que déjà maa ngi gis ne ñi ngi commentaire naan preuve, preuve. Moom mi nga xam ne moo def affaire bi yónnee sama kër, yàgg na tàllaay fam nekk si viwu jàmbur wala muy wax loo xamante ne dara leeru ko ci te indiwul preuve. Kon man li nga xamante ne ni man moo ma intéressé mooy wax li nga xam ne mooy sama problème. Bi mu jotee ma war koo génne wax ko, wax naa ko ay preuve yi nga xamante ne ni yóbbu naa ko ba yoon mun see sukkandiku, nekk ci sama dossier di ko lijjanti, nekk si di def ay affaire am ba jàpp nit defeere. Kon loolu du hasard. Affaire bi bi mu amee tamit, koñ bi ma dëkk daanaka ñoom ñëpp ñoo ñëw ci appartement bi ma dëkk, ñoom ñëpp ñoo ñëw ci kër gi, ñoom ñoo dajji buntu beeg yëpp. Bon, affaire bi mi ngi am le 18 novembre la am, ay vers 18 heures, 19 heures. Sama kër laa toog, nekk sama salle di seetaan sama télé, ña novela sax laa jàpp. Ma saf tuur ndox, jóg jóge ci sama salle ñëw ci sama néeg, dugg sama salle de bain, tuur ndox ba pare. Ci noonu man sama kër, sama mbokk yi rek, samay sœur yi rek ñoom ñoo fi ñëw. Maa ngi sama kër nag, man maa fi nekk, sama frère, sama doom ak benn xale bu ndaw boo xam ne dañ ma ko joxoon mu fiy jàng. Xale boobu nag sama rakku jëkkër moom moo ko jur. Ci noonu bi may dugg ci salle de bain bi, maa ngi dégg ñuy fëgg bunt bi. Sama frère bi dem di laajte kookan la, ñu joxe sama turu sœur bi. Danga pare, xaaral ma ñëw. Sama frère bi ba mu laajtee kookan la, ñu joxe sama turu sœur bi, mu ubbi, parce que man daanaka sama sœur yi buñ ñëwee, buñ fëggee rek, buñ waxee ñoom la rek, dañ leen di ubbil wala ñoo woo ma téléphone. Fii kenn du fi ñëw, seetiwu ma kenn, kenn seetiwu ma, parce que awma fréquentation fenn. Wax dëgg Yàlla, boobu ba tey maa ngi toog jàpp sama ñaambu, dew ma ci kenn, kenn demul ñëwul ci man. Bi Babacar ubbee bunt bi, dañoo jël Babacar poñe ko, dugal ko ci douche bi, loke bu douche bi. Maytul balaa titinam bi di wadd. Dañ koo jël poñe ko, dugal ko ci douche bi, loke ko.
Si moom da moo mooy wuyu appel.
Plan kër gi, ah, plan kër gi moo nekk nii, gis.
Ma ne ñiy wax, yéen continuer leen wax rek.
Garaaw bu ñu rey.
En tout cas yëf yi moo ngi ci loxo yoon, yoon a ngi liggéey liggéeyam. Preuve yooyu ngeen di laaj, seen yoon nekku ci. Loolu yoon moo koy laajte, ñu jox ko ko yoon, parce que moom loolu preuve yoon la. Foofu lay yem, gëm ngeen.
Def à ne pas déranger.
Waaw, def ko ne pas déranger. Buñ la woo, ñoo ngi la gis ci kaw live bi.
Concentré wul si lii nga wax nii.
Xaaral, posel tuuti. Rimus, Rimus, posel tuuti.
Waaw.
Plan kër gi daal yomb na liggéey lijjanti. Jëlal way boobu, wëndeelu, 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 tambambaalu, tambambaalu, rond boobu ñuy def jàdd, jàddaat, jàddaat, jeex na tàkk.
Xoolal, xoolal tonton Abdou, salon baa ngi nii, rideau baa ngi nii lakk, ñegenaay yi ñu daggate woon. Babacar toilette.
Waaye yow Drakali, xanaa ci entreprise pizza ngay liggéey? Sa plan bi mooy lan?
Non, damaa gaaw vite fait rek. Chambre parent ngi nii, nid des oiseaux, chambre invité bu dee trois chambres la. Xoola bandi yaa ngi nii ran di ñëw. Baa ngi nii.
Dangaa fàtte fi weer lay taay xale
Naari amul nid des oiseaux. Bu amoon nid des oiseaux, doo gis balcon bi noonu ci vidéo bi, ñu am mu am fu nu weer yére yi ci porte balcon bi.
Xoola waañ baa ngi nii dëbb.
Xanaa gisoo ko?
Gis nga tonton Abdou, xoola waañ baa ngi nii dëbb. Aca ñu dem Rimus
Dëbb. Gisuma waañ bi de, damaa tourné woon, gisuma waañ bi.
Eh, xoolal ba pare, Ouzin mu ngi koy yuuxu. Xoolal téléphone bi, kenn woowu ko. Mu koy woo boppam.
Cuisine dëbb.
Rabana boobu noonu di jib ci suuf noonu te muy jub noonu, rabana bi moom la, moom mooy woo boppam, kenn woowu ko.
Drakalis, xoolal lii laa mënul def. Bu ma ni nga toogee nii, man mën naa la wax nga dessiner plan bi léegi.
Ana bandi yi dara kali?
Xam naa kër gi, xam naa plan bi.
Déedéet, Roro, Roro.
Non, wan ma bandi yi.
Baa ngi nii, ñegenaayu gucci baa ngi nii bi mu bañ a dagg. Xola bi ñegenaay yi mu dagg a ngi nii, gis nga.
Kenn xamul lii lan la.
Ana bandi yi, fan lañ taxawee?
Affaire mujj na tourné ci ay cas.
Bandi baa ngi nii di Bandi yaa ngi nii di ran di ñëw. Xola Baygon House, Baygon House bu gaaw baa ngi nii. Léegi bi bandi duggee, couloir baa ngi nii, fii la toogoon di seetaan novela, salon. Xola fii mooy néegam. Kon dafa génn fii dugg fii. Bi mu génnee fii dugg fii, yaa ngi dégg, xale yi fii lañ nekk parce que Sénégal chambre parent mooy nekk ci entrée bi par sécurité. Léegi Babacar tëj nañ ko fii, xale yi seen néeg fii la nekk, kon douche bi fii la war a nekk. Naaru néegam am na douche, kon fii la génnee ci salon bi, dugg romb couloir bi, dugg ci néegam pour ndox. Bandi xëccaat ko, dugalaat ko fii. Kon moom dend na xale yi.
Waaye Bandi, yow dangaa war a defar borom rastay.
Borom rastay gañaa xaa gañaa xaa gañaa rastay.
Ci caatal rastay mu gën a gudd.
Xaa gañaa rastay gañaa ni gisoo bind naa jee gañaa.
Ay saw.
Léegi moom fii la génnee, salon baa ngi nii, xam nga rideau yaa ngi nii yi mu lakkoon, gucci baa ngi nii, mooy ñegenaayu gucci bi moo nekk
Waaw, moo nekk kii bi moo nekk rose bi.
living Couloir bii la contourné dugg ci néegam tuur ndox. Bu dee moom moo xale yi ñoo dend néeg, bërti bërti bi fii xale yi war nañ ko dégg. Babacar a ngi nii ci douche bi, moo sal bi ñoo dend. Fii lay dëbbee nit ñi.
Nga ne Appartement bi ñaata pièce la daa?
Ah, instant bi xaw ma nag, comme dugg ma toilette bi ñu tëjoon Babacar, néegam moom le nid des oiseaux, fi muy dëbbee ak salle bi. Yooyu laa ko defar. Léegi moom fii la génnee dem tuuri ndox. Bandi dugg fii, ñoom gañaa ñëw nañ, rëgë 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 rëgë, Baygon House dugg nañ. Biñ duggee daal ne salaamaaleykum. Biñ ne salaamaaleykum, Babacar ne leen naaroo gi ci néeg bi, ñu ñëw ci néeg bi. Léegi Babacar moom wax na leen naaru mi.
Dara kadis réew nga.
Babacar ubbil na leen, Babacar génn ubbil na bandi yaru yi, nuyoo nañ, dugg nañ. Moom sawi ji na ba ñëw, ñu tël ko ko kajji ko ci pooj. Xale yi ñii wa ngi nelaw, ñii tiit nañ, ñii wa ngi jàng. Léegi nag daam daw na nag Superman, vër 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 vër, sama yaay, sama yaay, sama yaay, vuruj téléphone bi, sama yaay, sama yaay, sama yaay, dellu ci néeg bi, woo na papa jiitle bi. Kaa bi nii la demee.
Non, mais dara karis yow néeg bi yow dañ koo tëj de. Néeg buñ tëj nañ la ko daam ubbee. Nee na agressé dañ koo tëj ci biir, yóbbu caabi ji.
Waaye daam tamit am na beneen version, moom daf gis na yaay ji tiit. Am na beneen version ba nga xam ne moom dafa muus, daw na dem jëli téléphone yaay ji.
Ah, ubbi na.
Mais ba tey Babacar moom mi ngi fii toilette, Babs suñu rakk mi ngi ci toilette bi. Mais ba tey agresseurs yi yaru yi ñoom ba tey nuyoo nañ, taxaw nañ ñi ci couloir bi di xaar naaru mu génn. Babacar nee na leen xaar leen, naaru mi ngi ñëw.
Il est où le disjoncteur? Il y a un disjoncteur dans la maison. Le gamin, il a éteint le disjoncteur.
Ça est là, disjoncteur, le disjoncteur est là. C'est ici. Non, disjoncteur ci waañ lay nekk, kon ci dëbbukaay bi la war a nekk.
Ah.
Ah, disjoncteur ci waañ lay nekk.
Non, ñun suñu compteur kër ga fam nee woon, booy dugg si nii moo nekk compteur yooyu nga xam ne boo fayu dañ koy déjjati.
Man sama Disjoncteur si buntu bi la nekkee.
Ci porte bi nii.
Waaw.
Waa, booy dugg si ci kër gi fa la compteur daan nekk, boo fayul ñu déjjati ko. Yooyu moom mu ngi am ba tey. Compteur yi doon am tere bi.
Ba tey mën naa nekk ci couloir bi nii. Ba tey mën naa nekk ci couloir bi.
Mais même nous, même nous en France, le disjoncteur, il est à l'entrée de la porte, hein. Moi, j'ai mon disjoncteur qui est là.
Foofu lay nekk ci couloir bi.
Couloir bi nii.
Waaye man maa la bëgg sama biir xol man.
Déjà doo tëj.
Moo tax.
Mais tamit, mais xoolal, bu fekkente ni kër gi ñaari néeg la, kër gi xat na de, parce que dañuy éliminer chambre bi, kon couloir bi.
Waa léegi Dara karis.
Naam.
Dara karis.
Naam.
Xam nga man bi may jógee Sénégal, compteur yooyu te muy am tere tere bi, bu courant bi di daw ni nga gis tere tere bi di continuer te boo fayul ñu déjjati ko, yooyu moom mu ngi am ba tey wala daa changé léegi?
Léegi kii moo am woyefal moo ëpp.
Ah, yooyu de xaw ma ko, fekkuma Sénégal.
Rox, may ma tuuti ma laaj.
Léegi Rideau baa ngi nii, rideau baa ngi
Salaamaaleykum. Dëkkandoo yi laay laaj, ana ñu dëkkandoo yi? Man dëkkandoo yi laay laaj.
rideau baa ngi nii Rideau bi lakk na, xaaju rideau sa turandoo ngi nii. Rideau feu. Ok, maison Baygon, plan kër gi daal mi ngi nii.
Man gisaguma voisin yi de.
Ah, normal, appartement en face wala appartement à côté, mais porte bi daal buñ ko ubbee génn, war na am voisin de palier bii.
Ah.
Fàtte tëj bunt bi tam.
Kon voisin Mooy
Am na ku ne disjoncteur ak compteur du benn. Luy loolu? Disjoncteur ak compteur du benn.
Ah.
Luy loolu?
Waa kër gi de nii la toll, lii nii ñeenti ñi ñëpp dugg nañ ci kër gi.
Noonu lay demee, du benn Rox.
Waa léegi kon lan mooy kon disjoncteur?
Disjoncteur maanaam mooy affaire bi ñu def ci mbedd mi. Senelec léegi bu ñëwee ci mbedd mi la ñuy yem, fi la ñuy defee seen relevé ak yooyu. Compteur bi ñu coupé ci biir kër gi lay nekk.
Disjoncteur mooy alimenter toutes les pièces de la maison.
Mooy li ngay wàccee courant bi ñëw nga yéegalaat.
Ça t'alimente la cuisine, le salon. Mooy disjoncteur bi, sauf soo ko wàccee complètement. D'accord, je m'y connais, hein. Soo ko wàccee complètement
Bu njëkk jamono bu njëkk ba dañ ko daan boole. Jamono bu njëkk ba dañ ko daan boole, mais léegi dañ koy séparer. Léegi compteur yi Sénégal yëpp ci mbedd mi lay nekk. Xam nga bu njëkk ci kër gi la daan nekk, mais léegi ci mbedd mi lay nekk. Dañ koy séparer léegi. Bii mën naa nekk ci kër gi, mooy yow bi ngay yor di couper sa compteur ak di ko indiwaat, ci biir kër gi lay nekk. Mais beneen bi nga xam ne Senelec moo ko moom, mooy bi ñuy def bu ñu relever ak yooyu noonu, boobu ci mbedd mi lañ koy def léegi.
Man boobu laa xam ne Nekk noonu te nga xam ne dañ ko daan sàcc di ko déjjati bu
Noonu la demee. Xam naa bi ngay wax mooy bu njëkk ba, bu ñuul ba. Boobu amatul bari bari.
Man boobu
Ah non, am na am na ñu ko am ba léegi, mais bareetul.
Non, boobu amatul.
Man sama kër moom la ñor ba léegi, mais bareetul.
Bareetul.
Boo nangoo, ñu bari dañ leen a naxoon bi woyofal bi ñëwee, wax leen ne leen dem leen ngeen delloo seen compteur yi, ñu jox leen bu woyofal bi moo gën a yomb. Léegi nag ñi delloo woon mooy ñi nga dégg ñuy jooy ci woyofal beeg yooyu. Léegi nag ku demul déclaré, boo amul benn problème courant, maanaam incendie wala genre yooyu noonu, boo amul problème courant, sa bos duñ ko laal. Mais boo amee problème, bu ñu ñëwee moom la ñuy njëkk a dindi, ndax yooyu lañ bëgg a tàqalikool. Noonu la demee. Man moom laa yor ba léegi.
Ok.
Rimous, tegal wëndeelu wëndeelu taxawaale bi naaru doon wax ci biir këram bi, ñu xool nu muy demee.
Ay photo yëpp moom moo ngeeg moom yëre njëkk ba de.
Waaw, bi Babacar ubbee kii bi, porte bi.
Dañuy kaf muy
Dañ ko jël rek poñe. Man bi Babacar di ubbi porte bi ñu poñe Babacar di ko dugal.
Rimous, est-ce que sama vidéo bi wàcceewul live bi?
Dégguma.
Sama vidéo bi ma taal wàccewul live bi.
Non, xaaral ma fay ko kon.
Am na ko wax ci compteur yooyu lu doy waar. Ñun man compteur yooyu buñ toogaan fayuñu ñun ba ñu coupé ñu, man dama naan di sàccaat courant bi. Xoolal, boo bëggee courant bi bañ a daw, boo ko yëkkatee nii këyit gi noo ko laxasee, maa mën a maa comprendre compteur yu yàgg yi nga xam ne
Da nga daan sàcc courant.
Lan yooyu noonu, bëccëg gi boo ko yëkkatee da ngay lem lu mel ni këyit. Am na ñaari contact yoo xam ne boo ko yëkkatee këyit gi ngay ruux ci biir. Bu ko defee ndam demul ndam dikkut, fa mu taxaw fa lay taxaw, day coppati courant bi ndànk normal. Compteur yu yàgg yi ak maa xam système bi. Ñun weer ay 1000 francs lañ doon fay, 2000 courant. Ah, kenaan.
Waaw, man teg lii man.
Dëgg la, daa am benn système boo ci daan sàcc courant bi du dem, du lakk dara, da ngay taal ba dagg. Nga daan jël lu mel ni këyitu carton, boo ko lemee nga yëkkati ñaari yu weexi noonu, nga am noo ko ci xaw a comp comp lee noonu rek, mu xaw a nekk ci digg bi.
Mu ngi noonu, da nga koy seere ba mu seere, nga ñuux ko ci biir. Même buñ coupé courant bi, amoon naa système bu ma daan indee courant bi, guddi laa ko daan indi, balaa ñoo ñëw ma fay ko, toog jàpp sama jàmbur.
Benn la dañoo poñe Babacar rek dugal ci douche bi, après si lañ ma xëcc rek dóor ci saal bi. Mu nekk ñaari xale yu jigéen ak ñaari xale yu góor. Xale bu jigéen bi ma ci xàmmee man tama xam ne moom la, parce que je ne suis pas une gamine, wax dëgg Yàlla. Bokkoon nañ groupe doon waxtaan ñun ñëpp, kenn ku ci nekk di envoyé sa photo famille.
Fii dafa xaw a mélangé parce que boo nee bokkoon nañ groupe, ki ma si xàmmee bokkoon nañ groupe, dafa mës a bokk groupe ak Gagne Siri.
Rimos.
Non, mélange dëgg lii Mayo, c'est de la mayo qu'elle a fait ici.
Rox lay wax fii. Rox lay wax, Rox lay accuser ni moo dugal photo Gagnant ci groupe bi.
Xaaral ma ñëw fii. Xaaral ma ñëw fii, ma expliquer leen fii. Déjà fii day fen. Kii naan ma doo noppi e damay toj sa cottu ndey. Bu may noppi du yow mi, yow yaa ma koy wax, yow Pape Sylla. Ba ma ko waxaatee ma téegal sa ndey, du yow mi, yow yaa may noppiloo. Yaa ngi dégg? Fii ku bëgg a wax dangay wax. Imbécile, yabaate ba bëgg a dee. Yow yaa may noppiloo. Bu explication di am, man mii man maa war a expliquer.
Vidéo Jessica la def ci compte am, jarul tontu, bësal ma.
Man maa war a expliquer parce que man maa xam li ñuy wax. Xam nga bu nee groupe fii nii, kan moo bokkoon ci groupe bi? Kan? Damay laaj, kan moo mën a tontu laa wax ci loolu noonu? Kan la? Man maa ci mën a tontu parce que groupe boobu noonu muy wax dara du ci dëgg. Man musumaa yónnee photo ci groupe bi, musuma faa yónnee photo Gagne Siri, loolu du dëgg. Groupe bi loolu amul. Ci foofu la mën a sukkandiku rek wax ne kii, man kii damaa jàpp ne est-ce que waxul menacé ne Gagne Siri moom moo ko menacé, waa police jaawale ne man maay Gagne Siri. Parce que gis nga man lu mel noonu Abdou wax ko, sama xel am na ci lu muy doog a dem. Man naaru dama foog ne dafa wax ne jiñ affaire yi ne Gagne Siri moo def menace yi. Après ñoom si lañ comprendre ne am na keneen ki wax lii, kii moom mooy Rox. Man loolu laa jàpp parce que man ba affaire yi doog a commencé ci début bi, am na ku ma mosoon a woo ci lu demee noonu ne ma sarak bi moom moo def menace yi ci affaire wàllu yoon. Man damaa xalaat est-ce que naaru demul déclarer comme bàyyi leen ci biir rek jox leen menace yi, mu mel ni Gagne Siri ko def.
Rox.
Waa.
Nga baal ma, dama lay expliquer benn affaire boo xam ni xaw nga ko laal, mais ba tey li may wax maa ngi gis am ku bind ci suuf sànq naan non non baaxul. Gis nga lii enquête criminelle la, tentative de viol et tout. Donc déglul bu baax, déglu leen bu baax li ma leen di wax. Moom dafa ni kii dafa effacer képp ku nu war a laaj teg boppam, maanaam dafa wan enquêteurs yi ne man kese ngeen war a laaj. C'est une manipulatrice. Mooy benn bi dafa ni dañ ma laaj foo xamee ndaw si, fan ngeen jotee, daf la mës a menacé, jox na la ay menaces. Déglul de, mu ne enquêteurs yi kenn laa si xàmmee, masque la takk, te kooku dañoo bokkoon groupe moom ak magam yow, mu doon ci dugal ay vidéo. Léegi ñu ne ko indil menaces yi, mu wax leen menaces yi, ñu ne ko dañuy bàyyi ba nga tane nga ñëw. Attendez que aussi écoutez bien que naaru dafa ne ñaari jigéen lañ, kenn ki la xàmmee. Rox fenn la ko mës a gisee, mënul xam morphologie Rox ou autre, mais comme Rox wóoru ko ba xam mu ngi Sénégal ou pas, ku jigéen ki day indi soupçon parce que bu Rox nekkoon Sénégal da koy jàpp jàppaale Gagne Siri. Je crois que vous comprenez pas encore ce que j'essaie d'expliquer. Maanaam scénario bi mu teg dafa teg ñaari jigéen, mu ne kee la ci xàmmee. Li fi muy waxee nag mooy lan moo tax enquêteurs yi ñëw premier jour fekk ko hôpital. Premier jour ñoom enquêteurs yi ñoo ko laajal seen bopp. Moom au lieu mu wax leen ni kii def ma mës a menacé, comme xëy na dem na cybercriminalité joxe fa vidéo yi wala joxewu ko fa, mais nee na enquêteurs yi ñoo ko laaj kii def, est-ce que daf leen a mës a menacé, foo ko xamee xale bu jigéen bi. Ba pare ñu ne ko xale bu jigéen bi foo ko xamee, da nga yor ci moom ay menaces yu mu la menacé. Di dégg foog ngeen dégluwaat ko bu baax. Léegi fële ba muy joxe dafa ni kenn laaj xàmmee muy borom masque, parce que Rox moom amul woon certitude ndax Rox est-ce que ñëw na Sénégal wala nekkul Sénégal, est-ce que Rox va descendre au Sénégal dans les prochains jours. Loolu tax ca départ ba ma ne leen bu ko enquêteurs yi gëmoon, Gagne Siri Fall du fanaan këram. Ils ont tous les moyens de localiser Gagne Siri Fall le plus rapidement.
Mais dafa créer benn doute boo xam ni par la force dafa am ku ko xelal. Ñaari jigéen la bëggoon a jàpp, ñaari jigéen la bëggoon a jàpp, muy Gansiri Fall ak Roqee Fall, ki ko porté woon plainte ak ki mu joxoon procuration bi. Ñii la bëggoon jàpp. Donc matière de crime la leen accusé. Donc les hommes dégagé na seen responsabilité, xamu leen, jim na leen sax setal, ndax kenn ki nee na wóo bi du ma ko laal, dafa ëmb. Xale bu jigéen bi saaga ndeyam. Donc xale bu jigéen bi la incriminé. Mais est-ce que vous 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 rendez compte que am na ku ko laaj démb, beneen xale bu jigéen bi lan la def moom ci kër gi? Dafa ñëw rek taxaw di xoole, lan la def? Kon xale bu jigéen boobu nga xam ne moom jiim nañu gëmloo, dafa mel ni ku ñëw laalu ko, defu ko dara, kooku la jiim a gëmloo ni mooy Rox. Donc lii laa bëgg a wax ni moom ci menaces yi ci la sukkandiku porté ci plainte. Damay bañ a monopoliser, ma bàyyi leen ngeen continuer waat tuuti, ku nekk ñam.
Merci beaucoup, Abdou. Maa ngi leen di nuyu, di nuyu Rax, Rimus, Mimi, Wini, Point Nick, Fatma. Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp ak ñi suuf.
Lil, may ma rek une minute ma wax li Abdou. Abdou, est-ce que naaru xaaruma woon le 3 bi pour mu épargne waale ma si tuuti pour bëgg a wax ne man ci laa bokkoon, maa leen jiital ba pare?
Merci, merci.
Abdou, est-ce que naaru épargne wu ma ci woon pour le 3 bi avant une semaine bi bu ma ñëwee pour mu ne man maa leen yónni woon?
Te ba pare.
Ah.
Ba pare Rox dafa moom dafa am benn vidéo boo xam ni daf ko dagg ci say wax. Yow len rek nga wax le 18 bii sax, le 18 bii rek, le 18 avril bii am na nu muy demee, su ma amee billet ma wàcc Sénégal. Téegal sa ndey bee.
Non, waxul Sénégal.
Est-ce que dégg nga ma
la waroon dem, du Sénégal, dafa wax rek le 18.
Non, demal nga, non, demal rek nga xoolal, demal nga dégluwaat vidéo bi, demal nga dégluwaat ko. Boo ko yoree rek tegaat ko nga dégluwaat ko. Dama ni la ñoom amuñu lu dul
Mais le 18 boobu noonu jëmul woon ci moom.
Loolu laa lay wax nag. Yéen comprendre leen ba léegi, xoolal, depuis le début maa ngi wax, mais comprendre ñu li may wax.
Comprendre nañu. Man li ma bëgg wax yëpp wax nga ko.
Dafa dugal boppam moom en fait bu le 3 bi daf la doon dugal au cas où bu dee ñëw nga début bi, après aussi mu xool comme ça yow le 18 bi ça tombé pile poil. Looloo tax bi mu demee hôpital dafa xaar. Boo déggee ci ay explication am, dafa xaar, dañ ko may battement. Kon am na complice, dañ ko may battement ne ko lan nga am ci moom ndaw si, da nga yor fu mu la menacé, menace kan la jox, say menace la joxe. Donc moom le but c'était que bu génnee bay dem dig yow daf lay fekk Ndakaaru ñu jël si la. Le but c'était ça. Am na ku ko conseillé.
Déggoon man kay li ma comprendre léegi, xam nga yëfi buy dem da ngay xam. Kon naaru dama ci doon épargne waale pour à tout moment bu ma tegee sama tànk ci le 3 bi mu bëgg a, est-ce que xam nga naaru mu ngi doon amaat leneen lu mu doon wax loo xam ne man bu ma fekkee Sénégal loolu noonu, loolu beneen fen bu mu programmé woon boo xam day ànd ak lii. Baa xam ngeen ne scénario bi jeexagul woon, le 3 bi da ci doon bokk de, mais daa fauché. Li ma ñëwul dafa am lu mu yàq, moo tax mu gàttal ko, mu yemale ko fii maanaam.
daf la ci doon Daf la ci doon programmé waale, pas épargné.
Doon programmé waale.
Parce que boo mel ne boo nee épargné dafa mel ne daf la ci doon génne, da laa yërëm.
Damaa juum waa. Kon maanaam le 3 bi am na leneen, waaw, am na leneen loo xam ne ci saison bi le 18 novembre bi am na lu mu ci waroon a eggale ci le 3 bi sama cëpp.
Daf la doon programmé waale.
Waaye naaru xanaa xamoo man tubaarikàlla man maa la ëpp bopp, man midi 30 laa judd. Man ay boo xamoon li man ni ma amee bopp man de bëgguma la sax expliquer ngay xam wala cat sax di ma dugg. Mais yow man boo xoolee rox mi niñ koy cotti cottee te maa ngi nii ne copp toog, macha allah, yow war nga xam ne man duma nitu kese. Man boo may fexeel barki Seydina Muhammad tey jii man su ma jékki saayee sax am fu ma war a dem ne ah naa toog, am na lu tax ma ni naa toog, te su ma toogee di nga dégg ne ah bërëb sàngam fii kat lii ak lii ak lii xew na fa. Man ñaata yoon ma programme dem ci lenn toog, après ñu ne foofu lii ak lii nii ak lii nii am na fa, te su ma toogee lay am. Kon nag nit boo ko xamut ee nga koy woowee. Man maa ngi takku ma naanu ma, te gis nga fii ku cott jox sa morom, ku xëy cott, ku xëy cott dem sa morom, te maa ngi nii macha allah, maa ngi wér lu wokku dërëm wokku ma, te maa ngi ci jàmm. Moo tamit dégg naa temps yi génn na, nee na moom tam ay menaces am tam da koy def scénario, nee na man tam dama ko yebal ay bandi. Mais yow moom bandi yi dañoo waroon a màtt sa coppret bi yóbbaale ko. Yow moom nekk Maroc naan dama laa yebalal ay bandi, te yow moom bu dee ay bandi laa la yónnee foofu, naar yi ay paaka la ñu yor. Yow kon sa agression day metti. Yow moom gëw ma Na yow di nga jóg, ndax naari dañu xotti ay sidit. Dégg naa yow it siif nga, nee nga naari ñëw nañ, mais yow sa agression bi dafa teel a wér parce que pare nga fi ba nga organiser fi lëmbal te yaa ngi débat, yaa ngi def lu la neex. Kon agresseurs yi tégaluñu sa ndey. Beneen yoon bu ñëwaatee dinañ ñaf sa ndey ba coppatu sa lëf loolu yóbbaale ko. Di nga xam ne toog di duul ak ay scénario loolu doxul ci réew mi. Continuer leen, ngeen baal ma.
Ok, kon man naa jël.
Vas-y, vas-y, Île de Ngor, vas-y. Île de Ngor. Wala Rimus day Jël.
Jëlal. Jëlal, Roro dagg na benn copp léegi, jëlal, jëlal.
Leen fi ma nekk daa bëri bruit, naka seen loolu mu ngi baax.
Ah, Fanta Mbuub.
Mimi.
Ci loo nekk?
Nam dama leen ana naaru borom baygon yi.
C'est pas... Non, c'est pas grave, vous pouvez laisser.
Waa Mimi, ci loo nekk, Fanta Mbuub?
Hein?
Oui, maa ngi nii rek, roro roro riiri.
Ajaratu Mimi yoo.
Naka mu Mimi?
Waa Mimi, looy réewee nii, Fanta Mbuub?
Bëri ree rek, dégg nga, dégg nga sama njaboot gi sarab lii.
Tëjal, tëjal, tëjal. Mimi Vaisselle, Mimi Vaisselle, tëjal.
Xamul lan la lii.
Lil si.
Il ñëwal.
Ok, comme tey li leen di leeral ni rek, Nafissatou Fall moom ci scénario menace bi rek la joué. Comme tey jii nii le 18 bi jël na ko boole ko ci, boole na ci ay agresseur, boole ci tur bi nga xamante ni moom la ci Rox tuddoon muy Gagne Siri Fall, alors que Rox mi amul benn sœur kese. Pourquoi moom jéemul chercher beneen sœuru Rox bu dul Gagne Siri? Te en tant que justice ou de l'enquête, bu fekkee ni amul corrompu wala branlo, est-ce que yoon la woon Gagne Siri temps ba mu fay toog nii yépp mu toog fa? Parce que Babacar dafa génn une bonne moment.
Du coup, il a mangé ses.
Parce que xam nga.
D'accord.
J'ai pas réussi à allumer le.
Abdou te ok, parce que Babacar dafa génn un bon moment, parce que bi muy génn fekk na Nafissatou Fall interrogé nañ ko ba mu wax ay plan am yépp ba teg ba pare, chargé nañ ko ay dossier am, tuumaal na Gagne Siri yi mu koy tuumaal yépp. Mais bi Babacar génnee moom, lépp loo xamante ni waroon nañ ko toppi Gagne Siri leeral na ko, lépp loo xamante ni tamit.
Waa ñëwal il.
Ak lépp loo xamante ni tey jii nii waroon nañ ko mën toppe Rox, Babacar.